Dañoo lal saako teg ko ci te dafa nekk ci roq. Yow bii wote mën ngaa wote bu dugg ci biir ba génn doo ko gis. Loolu nag liñ gis maanaam am na ay erreur yoo xam ne am na problème yoo xam ne administration. Man jàpp naa ne bu fekkee ne ay élection yu toll noonu mu toll ci 41 wala 40 nangam ci ay spécimen, waroon nañ ko préparer ay table yoo xam ne yëpp danañ ko teg ci table ba pare teg ko en ordre, numéro yëpp tolloo. Mais lii ma gis moom faute la bu mag a mag ci wàllu administration bi. Loolu nag moom yemaguma ci, maa ngi vérifié, mën naa am mu am, waaye nag en tout cas teguguma ci sama bët. Wàllu administration bi daal laa gis ne ci wàllu ni ñu war a tegee ordre, am ay taabal teg yëpp daal defuñu ko. Ci ay suuf lañ ko teg ak ñii ci ay saako. Ci dëgg-dëgg ci doonul loo xam ne lu am solo la. Liggéey la boo xam ne ñi yore woon wàllu googu sur comité électoral am na ci ay erreur yoo xam ne ci wàllu biir la ñi ngi koy réglé, parce que nag yu ci bëree bëri mu doon yoo xam ne nii ci dëgg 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 ñi ngi koy xool, ndax nag lu toll ne Takku Wallu, lu toll ne intercoalition bi lim am ci mbooloo, bu demee ba am loo xam ne ay manque la, ay représentant am na ñu ko yore woon ci biir APR lan bokk. Loolu nag après élection yi danañ dénoncé lool. Li am solo daal mooy intercoalition lan am. Am na liggéey boo xam ne ki nga xam ne moo yor wàllu googu ci wàllu électoral bi moom lañ ko dénkoon, mu yore ko ak mandataire bi ci këram la bokkoon, muy Matar Diop, moom lañ ko dénkoon, mu dénk ko ki nga xam ne mooy Pape Fall. Ca jàpp naa nit lépp lu waroon a mat a def intercoalition bi def nañ ko. Kon tey bu demee ba gis ne bi ay bureau yu bari amut ay représentant, ca dëgg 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 lu ñuy jàngat la, lu ñuy xoolaat la, waaye fi mu toll nii mënuñu ci wax ndax ñi ngi ci liggéey bi, mais lépp danañ ko wax ci kanam incha Allah rabbi. Nin ko daan gisee nga xam ne nit ñi dañuy génn wate, élection yi wuute na ak yooyu. Loolu nag am jàngat la boo xam ne taux de participation bi ni mu war a demee ci dëgg-dëgg, li ma gis daan ko xam heure bi ak li ma gis wuute na. Loolu nag damaa xamul nag après midi bi lan la changement bi war a am, waaye ci suba gi daal am na ay côté yoo xam ne yu ci am na.